Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, waaye di ñëwaat ak yéen ci seen dars Ibnu Asir. Tey nag ñu dugg ci bunt bi nga xam ne mi ngi lay jàngal fiq. Te bu ñu waxee fiq, loolu moo tax mu ne muqaddamatun, lii lu ñu jiital la, minal usuli, ci tukkee ca banqaas yi, tukkee ca cosaan ya, muinatun, muy aji dimbale la, fi furuiha, ca banqaas ya, alal wusuli, ca egg ga. Muy wax ne lii lu ñu jiital la rek ci mu bàyyi ko ci cosaan ya, te it mu lay dimbale ci banqaas yi, te mooy fiq, ngir ne fiq la ñuy tudde banqaas, usul itam moom la ñuy tudde cosaan. Loolu moo tax sax bu ñuy wax usulul fiq di ko ci laaf, mooy jëmmi usul moom mooy cosaan li, fiq mooy banqaas bi. Moo tax borom waraqaat wax ne: haaka usul al fiqhi lafsa laqaba lil fanni min jus'ayni qad tarakkaba, fal awalu al usulu summa saani, wal fiqhu jus'aani mufradaani, fal aslu ma alayhi xayruhu buni, wal far'u ma ala siwaahu yanbani. Wax ne jàppal yi nga xam ne mooy lay jàngal usulul fiq, te ñaari baat lañ yoo xam ne lay cosaan la mooy usul, lay banqaas ba mooy fiq. Cosaan nag ca la ñuy mën a tibbe, ca la ñuy mën a istinbaate, waaye fara moom itam kenn du ca mën a jële. La war na ne nag cosaan daal bu doon looy sofale la ci ab tabax, ca fondement ba nga koy tege, waaye teguwaay ba doo jekk-jekk rek ñëw fekk ak ndànd fay-fay nga jekk-jekk rek commencé ca teg ay mool. Loola moom na la wóor ne bu boobaa du dëgër. Kon fe usul moom la ñuy bal, mooy bal waaye atte yi. Kon noonu la ci jublu, waaye nag muqaddima bii mu la jox dana la dimbale ci buntu bii ngay jàng, te mooy fiq, nga gën ci am ak ubbiku, gën ci am itam ak dégg ala kulli xaal. Loolu moo tax mu ne alxukmu, atte nag, fi sari, ci yoon, xitaabu rabbina, mooy waqanteg sunu boroom, al muqtadi, gay aji sàkku, fi'alul mukallafi, jëfi mukallaf, uftuna xellul. Di wax na rek bu ñu waxee atte yoon, bu ñu waxee atte yoon daal, liñ ci jublu rek moom mooy sunu boroom tabaraka wa taala teg ay atteem di sàkku ci mukallaf bi mu war koo jëfandikoo. Bi talabin, ci sàkku, aw isnin, wala ci ak ndigal, aw bi wad'in, wala ci ak tër. Wane ne atte ki nga xam ne moo ko sañ a teg mooy sun borom tabaraka wa taala. Inil xukmu illa lillah, Yàlla rek mooy ki nga xam ne moo sañ a tëral ay atteem, jox ko mbindeef yi ne leen fii laa bëgg ngeen jaar fi. Bi talabin, moo xam ci sàkku ñu war koo def, muy loo xam ne def ga waajib la ci ñoom, wala ci sàkku ñu def ga it nekk loo xam ne lu ñu sopp la ci moom, wala itam ci sàkku mu war ko bàyyi, bàyyi ga it nekk waajib ci moom, nga xam ne bu ko defee def lu xaraam, wala itam ci bàyyi goo xam ne bàyyi ga it lu ñu sopp la mu bàyyi ko, nga xam ne bu ko defee lu ñu sib lay doon ci moom. Kon talab noonu lay dikke, mooy benn mu nekk loo xam ne Yàlla daf ko sàkku nga war koo def, muy lu war, wala nga mu sàkku nga def ko, nga sopp nga def ko, mooy manduub, wala itam mu sàkku ngir nga bàyyi ko, muy lu xaraam, nga war koo bàyyi, wala mu sàkku itam sopp itam nga bàyyi ko, muy loo xamante ni bii lu ñu sib la, nga xam ne boo ko bàyyee moo gën, boo ko defee itam kenn du la ci bindal bàkkaar. Aw isnin, wala ci digal, mooy may la rek ne la nangam man nga koo def, man nga koo bañ a def. Loolu nag mooy lu dagan, nga xam ne yaa moom sa yëf, bu la neexee nga téye ko, waaye bu la neexee nga maye ko, loola lu dagan la. Aw bi waddi ayn, wala ci tër, Wala loo xamante ni bii itam lu Yàlla tër la mu aju ci li sababin ñeel ab sabab, aw chartin wala chart, aw si manin wala boromuk tere, mooy loo xam ne mooy yëkkati mbir yooyu nga xam ne mooy loo xam ne loola mën na koo yëkkati. Kon wala Yàlla tëral loo xam ne daf koy teg ci sabab. Buñ nee sabab nag mooy nangam ji daal su amee nangam doog a mën a am, waaye su amul nangam du mën a am. Kon buñ nee sabab ci misaal mën nañoo wax ne mi ngi mel ni doomu aadama mu jëfandikoo jur yi nga xamante ni bii mooy Yàlla dagan mu jëfandikoo ko, lu mel ne xar, bëy, nag ak yu mel noonu. Sabab si mooy Yàlla may na ko mu jëfandikoo ko, waaye ci sabab mu rendi ko, nga xam ne rendi gi bu amee sabab la ci mu mën koo jëfandikoo, waaye bu rendi gi amul du ko mën a jëfandikoo, nekki mu medd wala yeneen ak yeneen tàbbi ca ba nga xam ne daal dëgganu ko lekk, bu boobaa sañu ko lekk. Kon loolu moom mooy sabab. Wala itam mu nekk loo xam ne dafa aju ci sart. Bu ne sart nag mooy nangam ji bu amul nangam jee mënta am. Maanaam sart nañ nit ki mu mën a julli mu amook laab, waaye nag su amee laab itam nag taxut mu mën a julli. Loolu dina ñëw ci détails yi léegi incha allah. Loolu mooy sart, mooy sart nañ daal pour nit mën a woor weeru koor, weeru koor jot. Kon loolu ab sart la, maanaam sart nañ ci nit ki mu mën a julli yor ak laab, ndax bu amatuk laab su boobaa du julli. Waaye sart nañ ci moom itam waxtu wi jot, ndax bu amee laab itam te waxtu wi jotut su boobaa du mën a julli. Kon mën a julli faaw nga amuk laab, boo amatuk laab boo jullee du wér. Waaye sart nañ ci moom itam mu mën a julli mu nekk ab jullit, nga xam ne kon bu nekkee ab yéefar bu jullee itam jullee ko du wér, ndax min suruti saxati salaat mu nekk al islaam. Moo tax ñuy wax ne bu ñu waxee as sabab mooy maa yalzamu min wujudihi al wujud wa min adamihi al adam. Maanaam sabab mooy dafay taqoo amug mbir ga mu am, waaye ñàkku mbir ga itam mu ñàkk. Maanaam daal liñ la misaaloon léegi ci nit ki nga xamante ni bii dafa yor ak jur bëgg koo jëfandikoo, kon bokk na ci lii tax mu mën koo jëfandikoo mooy mu rendi ko, waaye ñàkk koo rendi itam dana waral du ko mën a jëfandikoo. Waaye bu dee ci geneen anamit lu mel ne medd, su boobaa itam du ko mën a jëfandikoo. Nga xam ne foofu day mel ne sart dafiy xawoon nuru rukkunu, ndax rukkunu itam noonu lañ koy taarife, mooy maa yalzamu min wujudihi al wujud wa min adamihi al adam. Maanaam bokk na ci lii tax julli gi itam ñu mën koo accordé, mooy rukkunu, mooy loo xam ne su amee julli gi baax, waaye bu ñàkkee julli gi bon. Maanaam niki ku doon julli te rukkoo wut, kon rukkoo boobi faaw mu indi ko, su ko indiwut julli ga du baax. Nga xam ne kon indi ga waajib la, ndax loolu fard la, mooy loo xam ne maa yalzamu min wujudihi day taxoo ak amam al wujud am, wa min adamihi day taxoo ak ñàkkam al adamu, ñàkk baaxub julli gi. Nga xam ne amug rukkoo bi mooy tax julli gi mën a baax, waaye ñàkkug rukkoo bi dana tax julli gi mën a bañ a bon. Moo tax sax nit ki ci rakkaam bu njëkk bu fekkee def cee bàyyi farata, farata boobu kenn du ko jangee ci lu dul indiwaat beneen farata, ndax day loo xam ne su amee ci julli gi amam gi mënta ñàkk, waaye ñàkkam gi mën naa yàq julli gi xalaa kulli xaal. Waaye bu ñu waxee itam achart nag, bu ñu ko waxee mooy maa yalzamu min adamihi al adam wala yalzamu min wujudihi wujud wala adam. Sart mooy loo xam ne bu ñàkkee julli ga du baax bu dee ci julli, waaye itam sart itam ak amam taxut julli ga baax, taxut julli ga bañ a baax. Maanaam daal nit ki bu jullee te amutug laab julli ga baaxut, waaye te mën naa amuk laab te du sañ a julli, waaye mën naa amuk laab it te du sañ a julli, ndax tey bu fekkoon am nag laab te julli jotut du mën a julli, waaye ndax waxtu wu jotagut kon su boobaa du mën a julli. Kon amuk Julli gi wala amuk sart gi, amuk sart wala ñàkkuk sart gi day tax mbir mi du baax, waaye amuk sart gi it taxut a baaxal mbir mi, ndax sart bi mën naa am ba pare te bu dee julli jotagut, sart bi mën naa am ba pare itam te waroo koo def wala sañatoo ko, sañoo ko def, ndax waxtu wi nga ko war a defee jotul. Loolu la ñuy tuddee as charte. Kon charte buñ ko waxee rek mooy loo xam ne bu mbir bu ñàkkee daal mbir mi du baax, waaye am itam ajuñ ko ci mbir mi war a baax, ndax kon ak amam nit ki mën naa ñàkk, mën naa bañ amuk laab, su boobaa mënta julli, bu jullee du baax. Waaye nit ki mën naa amuk laab te du sañ a julli, ndax bu julli jotut, bu jullee itam amutuk julli ala kulli xaal. Kon loolu mooy li ñu tudde as charte. Aw si manin, wala loo xam ne boromuk yëkkati ñaari anam yooyu la, mooy Yàlla mën naa atte ay mbir tëral ko ba pare, waaye am loo xam ne mën naa ñëw yëkkati ko, ndax lu mel ni kii jigéen goo xamante ne bii dafa war a julli, jigéen goo xam dafa war a woor, waaye amee xayd wala mu amee nifaas, su boobaa atteb koor ga ak atteb julli ga loolu yi ca dugg moo koy terewoo, loolu yi ca dugg itam mooy li nga xam ne moo ko yëkkati. Kon loolu la jublu ci aw si maanaam ala kulli xaal. Moom itam mooy moo maa yalzamu min wujudihi al adam, mooy day taqoo ak amam min wujudihi al adam ak ñàkk, waaye itam wala yalzamu min adamihi wujudun wala adam. Naka doon itam bu dee li ñuy tuddee almaani, mooy day taqoo ak amam ak ñàkk, mooy nit ki bu fekkee daa am xayd wala mu am nifaas, su boobaa ak ñàkk julleem day am, day war. Waaye nag ñàkk xayd ak ñàkk nifaas itam taxul mu waral julli, taxul mu ñàkkal ko itam. Maanaam nit ki mën naa laab sangu te julli du jot, su boobaa waratu julli. Mën naa laab itam sangu te koor du jot, boobaa waratu woor. Kon daal bu waree woor am nifaas wala xayd, teggil nañ ko koor ga. Waaye bu amee laab te koor ga jotut wala julli ga jotut, su boobaa sañu koo def. Loolu lañ jublu ci maa yalsamu min wujudihi al adam, day taqoog bu xayd amee wala dereti nifaas am, su boobaa ñàkk koor ak ñàkk julli day am. Waaye nag du taqoog ñàkk am nifaas wala ñàkk am xayd amul julli ga, ndax mën na koo am, mën naa ñàkk am nifaas, mën naa ñàkk am xayd te julli du jot, su boobaa du sañ julli, waaye te koor du jot baa du sañ koor ala kulli xaal. Aqsaamu hukmu shar'i, xaaji attey sariya nag xamsatun juróom la, turaam def na ko sàkku, fardun di farata, wa nadbun ak lu ñu sopp, wa karahatun ak sibeel, xaraamun ak lu xaraam, thumma ibaaxatun topp lu ñu daganal, topp lu dagan. Mu ne al xukmu shar'i, te li ñuy wax al ahkaamu shar'iyya, loolu juróom la, ba ci jiitu mooy farata, ba ca topp mooy lu ñu sopp, beneen mooy lu ñu sib wala lu xaraam wala lu dagan, mu juróomi atte yooyu la am. Fa ma'muur lu ñu digle nag jusim bopp dogoof na ca fardun farata la, wa dunal jasmi lu dul dogu nag manduubun lu ñu sopp la, wasim màndargaaleef na ko. Mooy lépp loo xam ne luñ digle la nag te dogu ca digle ga nga xam ne def ga obligatoire la, kooku farata la. Lépp loo xam ne dañ koo digle nag ca def ga du obligatoire, kooku manduub la, nga xam ne dañ koo digle waaye def digle ga nekkul lu ñu dogu, kooku lu ñu sopp la.
Sunna yi boromuk tere ga nag makruhun lu ñu sib la. Sunna yi boromuk tere ga makruhun mooy lu ñu sib. Wa ma atmin ànd ak waral ga nag xaraamun mooy lu xaraam. Ma zuuna wajhayhi la ñu digle ñaari anam ya nag mu baaxun lu dagan la, saa lii tamaamun ak mat la, ak mat la. Lépp loo xam dañ koo tere it te tere ga dogu wuñ ca, loola dañ ko sib. Lépp loo xam dañ koo tere it te tere ga ñu dogu ca, nga xam ne bàyyi ga obligatoire la, kooku lu xaram la. Lépp loo xam ne nag dañoo digle ñaari anam ya, nga xam ne def ga ak bañ a def ga ñoo ca yem, suwaa loolu lu dagan la. Wal fardu farata nag xismaani ñaari xaaj la. Kifaayatun mooy fardu kifaaya, wa aynun ak farata ayn. Farata itam ñaari xaaj la, mooy farata joo xam ne fardu kifaaya la. Fardu kifaaya nag isa saqata isa qaama bihi al baadu saqata an il baaqin, maanaam bu ko ñenn ñi taxawee rek su boobaa wàcc nañu ci des, comme lu mel ne jullee néew wala lu mel ne sang néew, yooyu bu ko yenn ci jullit ñi féetewoo, yeneen jullit yi wàcc na leen. Waaye bu ko ñëpp maase woo bañ koo def, subaa ñëpp ñooy maase am bàkkaar. Waaye fardu ayn nag mooy loo xam ne kenn du ko defal kenn, ku ne yaa ko war a defal sa bopp. Lu mel ni ki julli, maanaam bu ñëpp julli woon te julli woo, yow yaa amatug julli, nga xam ne yow faaw nga julli. Kon loolu la ñuy tudde fardu ayn. Moom la sëñ bi wax sax ne man kaana jaahilan bi fardi walam yusal fa nafsuhu abada wasalam. Képp koo xam ne réere nga say farata te laajoo ko, xamluwoo ko, na nga xam ne tooñ nga sa bopp, waaye na nga xam ne itam alag nga sa bopp. Naka loolu mooy fardu ayn, nga xam ne yow la war, mooy lu mel ne julli, lu mel ne woor, lu mel ni natt asaka ci boo amee lu mat nisaab mu mat at. Waaye naka noonu itam aji màkk boo ko mënee, woor weeru koor, loolu fardu ayin la, maanaam nit ki jëmmam la war, moo ko war a def bu ko mënee. Naka noonu ala kulli xaal. Kon loolu la ñuy tudde fardu ayn, mooy farata yi nga xam ne daal nit ki da ko mukallaf mu ne war na ko xam, war na ko bàyyi xel, te yooyu mooy ponk lislaam yi ak ya nga xamante ni bii daal nit saa bu ñu ko nee lii farata la ci yow, loo xam ne yaa ko war a def, kenn mënu la koo defal, su boobaa loola it nga xam ne def gam ko war a def dafa nekk loo xam ne farata la ci moom. Ala kulli xaal loolu la ñuy tudde fardu ayn. Loo xam ne nag war na ko wax ne ko mën nañ la koo defal, wala bu ko ñenn defee dana doy, loolu la ñuy tudde fardu kifaaya. Wayasmul dana làmboo nag al mandubu lu ñu sopp sunnatun sunna bi zeyni ci ñaar yi le. Naka noonu itam léeg-léeg bu ñu tuddee farata rek tudd mandub dana yóbbaale sunna. Waaye nag bu ñu tuddee farata daal di tudd sunna it daal di tudd mandub, kon dañoo wax ne kon lii farata la, lee sunna la, la ca topp nekk mandub. Waaye bu ñu waxee mandub rek mën naa yóbbaale sunna, mu nekk ñaar, muy loo xamante ni bi itam dafa nekk ayn, loo xam ne jëmm la, dafa nekk loo xam ne wala mu nekk loo xam ne dafa nekk itam kifaaya. Dafa nekk ayn comme lu mel ni ki witr, nga xamante ni bi nit ki bu julliwul witr, su boobaa julli googu sunna soosi maanaa bu ko deful su boobaa moom moo koy manqué. Bu ko ñëpp defoon te defu ko it su boobaa moom moo bàyyi sunna. Waaye bu fekkee bu dee sunna kifaaya mooy lu mel ni ki liqaam, nga xam ne bu mbooloo doon julli itam ko kenn ki defee rek yóbbaale na ñëpp, comme niñ ko waxee léegi ci farata. Kon it loolu yi noonu lay demee. Kon xam naa ñu yemandi foofu, di nuyu ñëpp, di leen siyaar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.